As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëwaat ci téere bii nga xam ne moom la ñuy tuddee Masalikul Jinaan, te muy téere Cheikh Ahmadul Xadim. Sëriñ bi mi ngi wax ne abwaabuha salaasatun wa xablaha sayun muxaddamun faraaxi kullaha. Abwaabuha ay buntam, mooy bunt yi nga xam ne moom la tënkee téere bi. Salaasatun ñett la, maanaam ñetti bunt lay doon. Waaye wa xablaha nekk na ci njëkk muy tàmbali bunt yooyu de sayun dara muxaddamun lu ñu jiital. Am na loo xam ne ab muxaddima lay doon, nga xam ne njëkk muy tàmbali ci albaabul awal, am na loo xam ne da ko bëgg a jiital, mu doon ay mbir yu bari yu am njëriñ yoo xam ne daf ko ci dajale. Kon nag faraaxi kullaha, na nga sàmm léppam. Awaluha ak njëlbeenam fi zikri baynil xalqi, ci tudd diggante mbindeef, wa baynal xaqi ak diggante aji dëgg ji te mooy Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, xaddan ci ab lim wa tafsiran ak ci teqale. Kon loolu la ci bëgg a jiital, ci tudd diggante maanaam mbindeef yi ak seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Kon mooy baabul awal. Wa saani ñaareel ba fi zikri rasailil wara, ci tudd caay-caayi mbindeef yi, zahiratan ci bitti, baatinatan ak ci biir, ay sutura foofu foo xam ne doo foofu def na ko gis. Kon ñaareelu bunt bi day tudd rasailul wara, mooy caay-caay yi nga xam ne moom la nekk ci mbindeef yi, ci biir ak ci bitti. Saalisuha ñetteel ba fi zikri aadaabin, ci tudd ay teggin maa fadailin ànd ak ay ngëneel. Mis na nga ràññeele kullaha léppam tan dafay da nga jariñ. Ñetteelu bunt bi mooy dafay dajale ay teggin yoo xam ne mooy tax sa borom gërëm la, ak it leeral la ca mbir yi nga xam ne mooy tax sa borom du la gërëm. Hada lii awaanul insiraaf, mooy jamonoy soppiku ga li maraam jëm ci càkkuteef la. Wa natlubu te danañu sàkku al awna ndimbal la, ndax moom rek lañuy sàkku te ci Yàlla rek lañ koy sàkkoo. Te sëriñ bi waxoon na ci Jawharu Nafis ne fa kun bi rabbikal mu'ini sasti'an wa in bi xayrihi istaanta laa tu'an. Boo dee dimbali ko na nga dimbali ko ci sa borom, ndax kaneen koo dimbali ko dul dimbali, ndax ka ngay dimbali ko ci Yàlla lay dimbali ko. Kon wa natlubu danañu sàkku alxawna ndimbal minallaahi lu tukkee ci Yàlla, assalaamu kay aji jàmmale. Mu ne na xoolu danañu wax baadal ibtidaa ci gannaaw tàmbali ga bil basmala, ci bismillahi rahmaani rahim, walhamdi ak sant Yàlla, wasalaati ak julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaamu, summal awxala topp gannaaw ba ñu waxee laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Kon bala moo tàmbali ci yii lay tàmbalee ngir barkeeloo ko ci bismillahi rahmaani rahim ak sant Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak laa hawla wala quwwata. Kon bala moo tàmbali ñetti bunt yooyu nga xam ne moom la bëgg a jàngale ci biir téere bi, mu def muxaddima boobu nga xam ne moom la waxoon ne moom lay jiital. Kon muxaddimatun mën na it muxaddamatun, muxaddimatun lii aji jiitu la, am man na muxaddamatun lii lu ñu jiital la, boo ci wax rek baax na. Mu ne alxilmu xam-xam inda al ulamaa fa boroom xam-xam ya, yan xasimu dana séddalikoo li zaahiri ñal xam-xam boo xam ne zaahir lay doon, wa baatinin ak xam-xam boo xam ne baatin lay doon. Kutima nëbbeef na ko sirran mbir mu muy sekkare, mu dellu ci baatin gi. Kon xam-xam da wax ne boroom xam-xam yi dañ koo séddale ci ñaari xaaj, xam-xamu zaahir ak xam-xamu baatin. Zaahiruhu zaahiram al muslihu mooy aji yewenal ja lil ahmaali ñeel jëfi, wal baatinu baatin ba al muslihu mooy aji yewenal ja lil axwaali ñeel mbir ya.
Kon xam-xamu zahir mooy bi nga xam ne mooy yéwénal jëf yi, dana ko leeral mooy ban xam-xam la. Xam-xamu baatin bi mooy bi nga xam ne mooy yéwénal mbir yi, comme sa diggante ak sa borom ak yeneen demee. Fa awwalun, bu njëkk ba, doy wooyof na ko bismi tafaquhin, ci turu fiq. Wasaani, ñaareel ba, way wattoof na ko anhum, jële ci ñoom borom xam-xam, bi tasawufin, ay bismi tasawufin, ci turu tasawuf. Dafa wax ne xam-xam boobu mu njëkk a wax te mooy bi nga xam ne mooy yewenal jëf yi, ñu ngi koy woowee xam-xamu fiq, ndax xam-xamu fiq mooy yewenal jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la suñ borom sant mu kàllaf mi ci kaw suuf. Ñaareel bi nag mooy ñu ngi koy woowee xam-xamu tasawuf, mooy li nga xam ne mooy tax sa diggante ak sa borom jëflante ba mën a rafet, maanaam ya ngay sàmmanteel teggin ya ak melokaan ya ba tax suñ borom mën a gërëm jaamu ga, mën koo nangu ndax mel na ci anam ba mu ko bëggee. Su mata taqdimul fata, topp jiitalu camsa al fiq fiq xalaa tasawufin, ci kaw tasawuf, wujubuhu ak waram xat jën jëlaa feeñ. Ñaar yëpp lañ sàkku ci doomu aadama bi, rawatina ci jullit bi, waaye mu jiital xam-xamu fiq doog a ñëw ci tasawuf, moom lañ gërëm, te it mooy li nga xam ne moom la ñu waral te moom la ñu jiital. Kon nag nit ki bala moo sóobu ci tasawuf na jiital xam-xamu fiq ba noppi. Fa man intama, koo xam ne askanu na, ilaa ixlaalil awwali, jëm ci neenal ku njëkk ka, la xëtt ku njëkk ka, maanaam sàggane xam-xamu fiq, halaka, alku na, fi dunya, ci àdduna, bi xukmil xulama, ci àtte borom xam-xam. Koo xam ne dafa sàggane fiq ne day sóobu tasawuf, yàgg yàgg rek sóobu tasawuf, sàggane xam-xamu fiq, nga xam ne jëfandikoowu ko, kooku de dana alku fii ci àddina. Wa man yakun, ku nekk nag, dal ixlaali, di boroomuk neenal, bi saani, ci aji ñaareel ja, yaxlik, dana alku, xadan, ëllëg, bi hukmi dil jalaali, ci atte borom màgg gi. Koo xam ne nag moom maanaam farlu na lool ci bu njëkk bi, mooy xam-xamu fiq, waaye dafa neenal ku njëkk ka, mooy xam-xamu tasawuf, kooku de dana alku ëllëg yawmal xiyaam. Fa waajibun, aji war la, alal ibaadi, ci jaam ñi ñëpp nag. Moo tax mu ne turan boole seen, jamhuhuma, seenug boole ñoom ñaar, li koy yanaalu, ngir ñoom, al ajra, ab yool. Kon war na ci mbooleem jaam ñi ñu boole yaar yëpp, maanaam jiital fiq doog caate teg xam-xamu tasawuf, waaye bañ a neenal kii jël kee, waaye bañ a jël kee neenal kii. Mu gën koo leeral daan ne wa man tafaqaha, koo xam ne fiqhu na, bilaa tasawufin, ci lu dul jëfandikoo xam-xamu tasawuf, fa su tafassuxin, boromuk caay-caay la, zarihin, buy aji leer, faarifi nanga ko xam. Koo xam ne mi ngi nekk ci àdduna di jëfandikoo fiq rek sàggane tasawuf, kooku de ab saay-saay lañ koy jàppee. Wa man yakun, ku nekk, bi aksi saa, ci safaanu lii, fa innahu, naka moom de, amaalu, jàngal nañu, saanahu, mbiram, ilaa tasanduxin, jëm ci ak sindiixu. Mooy dafa wax ne koo xam ne dafa safaani lii, maanaam dafay jëfandikoo tasawuf sàggane fiq, kooku de dañ ko jàppee ab sindiq, mooy koo xam ne ca dëgg-dëgg gëmut, maanaam dafa weddi ak ñàkk gëm moo nekk ci moom. Kon loolu mooy maxnaam ñaari bayit yooyu. Wa man jamaa, koo xam ne boole na li fiqhin, ñeel fiq, wa tasawufin, ak tasawuf, fa huwa, moom ca dëgg-dëgg di, allazi, mooy ka nga xam ne xoqa yay na, an yuttabaa, bu dee fi topp la ñeel ko. Koo xam ne boole na ñaar yépp nag te jëfandikoo ko nam ko war a jëfandikoo, boole na fiq waaye it boole na tasawuf, maanaam fiq ak tasawuf daal la boole ñoom ñaar ñëpp di leen jëfandikoo, kooku de ca dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne waris na ko xenc, waris na ko topp. Atte bii nag axraja, moo tax mu ne axraja, génne na, zal xukma, bi la atte, al imaamu Malik. Imaamu Malik mooy imaamu daaril hijra, raximahu, Yàlla na ko yërëm, radiya, te Yàlla na ko gërëm, xanhu, walis ko, al maliku, Yàlla mi nga xam ne mooy aji moom lépp. Kon atte boobu nga xam ne moom la wax léegi, Ñu ngi ko jëlee ci imaamu Malik. Kon teqale boobu mu wax léegi, tàmbale ko ci man tafaqaha, wax ci man tasawufa, wax wa man jamaa li fiqhin wa tasawufin, atte boobu moom imaam Malik moo ko teqalee noonu, comme ci moom lañ ko jëlee. Fi haazal xadri kifaaya, allamana Allah wa iyaakum ilma tuqaa wal amal saalih.